Ñu ngi leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen jaajëfal. Ñu ngi fii ci Daaru Xudoos, jàkkee Njugo Kebe. Muy taw bu metti boo xam ne taw na ko démb ci guddi, mën naa ne la ñu bëri génn nañ seen i kër. Tey nag ñu dem fas yéene la nemmeeku xool nan la, ndax démb ci guddi mën naa ne la koñ bi yëpp nelawul, ndax guddi gi la ñëpp génn. Ñi nga xam ne seen kër amul ndox dañu génn dem dimbali ji ñi nga xam ne seen kër dafa am ndox, ndax kër yu bëri dafa amoon ay mag. Ci guddi gi lañ doon def effort pour jéem leen a mën a génne. Amuñu woon benn ndimbal ci guddi gi nag, waaye teewul fexe nañ ba génn ci. Moo tax bi ñu xëyee rek ñu fas yéene dem nemmeeku leen, xool nu ñu dundee ndoxum tawum démb mi, ndax ndox mi bëri na lool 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 ba egg ci lool. Sa ñëpp xam ne tey la màggalu Daaru Xudoos, waaye teewul daal ndox mi bëri la gàttandoo màggal gi. Sëñ Fallou, danga may topp rek ñu daal di dem xool ñi nga xam ne ñoo yàqule ci ndox mi, nan lañ ko dundee. Xuus mi nag Fallou xaw naa metti da, waaye mënu cee ñàkk. Nuyu.
Ñu ngi leen koy delloo.
Tey noo dundee ndoxu taw bi nga xam ne am na jàkkee Njugo tey?
Non, ndox mi moom yàlla mu métti na trop trop. Lii moom vraiment mosuñu ko gis moom. Ndax daan na taw sax, mais daan bari, mais ren ji moom daa dafa gën a yokk moom. Waaw, mais moom ñaari fan yi moom wax dëgg yàlla moom ñu ngi dund ndox mi métti moom, wax yàlla ñu ngi ko dund métti na trop, wax yàlla.
Ñu gis démb ci guddi mën naa ne la dañoo mujj nit ñi di dem di ndimbale seen i moroom, ndax gis nañ ne guddi gi lëndëmoon na, courant yi coupé woon na, ndoxu taw bi dugg ci biir kër nit ñi, nga xam ne am na kër yoo xam ne ay maga ci nekkoon, avant ñu leen di génne amoon nañu ay jafe-jafe.
Waaw, am na ay jafe-jafe, ndax man mii sama kër gi daanaka samay xale ba lay génn, daanaka amu ko ma dimbali, man maa doon maa doon génne, man rek boo ay jafe-jafe yu métti sax yoo xam ne samay bagage yu bari yàq nañ ci, ak waa koñ bi ñëpp seen i bagage daanaka parce que yàqu ne, borom biir yi fi nii saa yi daanaka seen ceeb yi seen suukar yi yëpp yàqu na. Ndax parce que loolu li ko waral mooy daanaka fii am ndox rek, parce que ndox bi ni ren ni mu amee moom mosu ko amee daal. Tey moom Non, mosu ko gis ren moom, ba yàlla lii moom mi doo am moom.
Dafa mel ne li mosu leen ko gis de.
Ba yàlla mi doo am moom, ren gii la doo gis moom. Parce que vallée bi sax amoon na temps yii jàll, mais moom booba sax tane woon na, mais bii moom daa raw moom, bii moom dafa raw moom, bii moom dafa ëpp moom. Bii moom trop moom daal dafa yàlla jaaxal na moom ba yàlla.
Ayca gars yi nee na ñaan gu nangu sonal borom.
Waaw, loolu waaw, mais daal yàlla tawfeex rek.
Ayca jërëjëf. Ayca ba tey ñu xuus ci ndox mi. Sëñ bi ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay.
Ayca ñu ngi fii ci jàkkee Njugo, ñu gis démb mu taw fi ndox mu bari, mën naa ne lay kër yu bari génn seen i kër. Tey noo ko dundee?
Ah, fii de ni ñu ko dundee gis nga nii kër yi ñëpp a génn, ñëpp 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 a génn, lal yeeg lépp a tooy. Fii daal mi ngi nii, li nga xam naa buñ ci waxoon moom magal gi sax mooy loolu, fii pour ñu traîner fi du yomb. Gis nga fii ni mel, ñu ngi mi ngi nii daal, gis nga nii, gis nga ñu gàddu suñu bagage, jëlal suuf gi mu gis caleçon beeg yooyu, jëlal.
Fii déedéet, caleçon bi day ëpp na, caleçon bi day ëpp na, gis na ne fépp a tooy.
Bul weddi. Non, du ëpp lii moom. Non, lii dafa doy waar, xoolal lii fii yëpp ñi ñëpp a génn fi mu ne nii, ñëpp a génn moom daal mi ngi nii, doy na waar.
Kon daal ay jafe-jafe ngeen yeewoo tey.
Ah, mi ngi nii, sañ ñu wax ñun ñoo doon ñaan, yàlla nangu na ko, jeex na. Lu waaye man daal nga def ci rek mu mooy loolu.
Ndax tey du jot ñu sàkku ndimbal, ndax am na kër yoo xam ne tey ji génn nañ seen i kër, sa ay maga nga fa. Mën naa ne la koñ bi yëpp guddi gi kenn nelawul démb.
Ah, saako ndimbal booy saako ndimbal foo koy saako? Du ci état bi moom loolu moom nekkul lu ñu xalaat sax, ñoom ñii mënuñu ci dara, yaakaaruma ko bokk. Mi ngi nii daal, dégg suñu loxo yàlla rek.
Bécaye ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay fay.
Tey ñu gis daa Touba taw ndox mu bari, rawatina jàkkee Njugo Kebe, nan ngeen ko dundee démb ci taw bi?
Waaw, métti rek man, ndax fi ne nii caméra bi ma doon filmer sax laay wër, dama jékki-jékki gisatuma ko, parce que man ndox mi dafa maa bett, dafa réer si ndox mi.
Mbaa daa réer ci ndox mi?
Fii maa ngi bëgg a def reportage, mais aw ma caméra bu ma filmer, mais maa ngi jël téléphone yi nag di envoyé gars yi image quoi. Mais instant yi daal moom laay làmb di ko daj ni micro yeeg yooyu quoi. Mais ndox mi moom métti na trop, moom métti na trop, mais nag lu yàlla def la daal.
Gis na ne sa waa kër génn nañ, sa njaboot yëpp génn nañ, ci guddi gi nga doon génn di leen rawale.
Waaw, ñëpp génn nañ, parce que fekkuma fi woon, dafa fekkoon ma génn. Bi ma ñëwee nag laa yem ci situation bi, may ko ci laa yem ci situation, ma xam ne affaire bi métti na daal vraiment. Moom fii moom li fi yàqu kenn mosu ko xayma quoi, parce que fii moom li fi yàqu lépp kenn mënu ko xayma quoi. Vraiment métti na trop, mais nag nañ ñaan rek xool luñ mën a régler situation bi ñu régler ko daal waaw, parce que lii moom Am nañ jaaxle daal vraiment.
Lan ngay wax autorité yi ci Touba?
Waaw, moo ñu jàpp rek parce que su fekkee ne bu fekkee ne tamit dañuy sëkk, war nañ xool système bi ñuy sëkkee, parce que ñoom dañu ñëw sëkk, waa Touba Ca Kanam dañu ñëw sëkk benn partie. Partie boobu ñu sëkk nag, léegi ndox mi nekk foofu yëpp day ñëwaat ci beneen partie bi. Looloo ñu war, mais lii mus fi am. Mais bon, ndox mi bëri na gaa, mais nag xam naa liñ sëkk tamit tax na mu gën a bëri ba sonal nit ñi daal.
Aywa, noo dundee ndoxu taw bi nga xam ne am na démb fii ci Touba, rawatina jàkkee Njugo?
Ndoxu taw bi, man damaa tëdd ba yàgg ma jóg, sama yére yëpp tooy na, rawatina sama ceeb beeg sama li ma war a dunde. Dara yoruma ko fii, maa ngi nii toog. Jaaxle naa torop ndaxte ndox mi bi ma fekkee ci biir néeg bi, man sama jëmm ma xam ma yàlla sax mënoon na maa jël foofu, waaye matelas bi da doon daw di wër ak man, du matelas bu wow, du bu kii yëpp a tooy. Waaw, ku ñu jàppale nag nu jël, sonn nañu lool, nun moom sonn moom def nañ ko, wax dëgg yàlla rek te yàlla tax sonn nañu, ndaxte maa ngi nii sama kër gaa ngi nii, gis nga ko, dara aw ma fenn, ca mbedd ma laa wut fu ma tàngale kafe, sama bagage yaa nga ne ca mbedd ma ma doon tàngal kafe.
Gis nañ ne kër gi yëpp ñëpp a génn, mën naa la wala kër gi yëpp ndox kese la. Nan ngeen def ci biir ndox mi ngeen fas yéene dem?
Ci biir ndox mi la mënunoo dem fenn, amuñu fenn foo xamante ni fa lañ mën a jëm, ndaxte koo dem fekk ci këram doo xam nooy def, amuñu fenn fu nu mën a jëm fi mu nekk nii, ku nu dimbali nu jël, amuñu fu nu mën a jëm.
Dafa mel ne dañ la fekkee ku xaw a wéradi, nan nga dundee ak moom ak ndox mi? Koo xam ne yaram dafa
Xanaa wéradi gi gën a yokku rek. Ma dama waa ndax maa ngi nii dama wànnen naa, sonn naa, wànnent bi xew léegi moo ma jàpp, man sonn naa torop, mu ñëw fekk ndox mi fekk ma ci biir nag mu gën koo yokk. Waaw.
Te lan ngay wax autorité yi?
Léegi man xanaa pour ku ma dimbali rek, ku ñu dimbali daal ñu jël, ñun waa jàkkay Njugo sonn nañ torop. Waaw, ku ñu dimbali dinañ jël ndax sonn nañ, ndox mi sonal nañ ñu. Bu njëkk ba nii la meloon, mu ñëwaat rawaat, bii moo rawati. Suñu bagage yëpp yàqu na, man laa buñ tëdd sax amuñu ko, xanaa bu ñu amee basan ñu lal ko tëdd. Xam nga loolu.
Fas yéene fan ngeen fas yéene togg añ, ndax fii moom xaw fu nit mën a toggee añ amu ko.
Déedéet, fu ne ñun koy xanaa nu toog, ku nu mën a ku sa kër amul ndox, boo ñu mënee tibbal añ nga tibbal ñu, boo ñu mënta tibbal ñu toog bañ a añ. Loolu rek da la ñuy xalaat.
Ay ñu ngi lay sant baax di la gërëm, jërëjëf.
Jërëjëf.
Jërëjëf. Salaam soxna si, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay.
Aco, ñu ngi fii ci jàkkee Ndiouga Kébé, nan ngeen dundee ndoxum taw bi? Ñu gis ne ay jafe-jafe yu bari la leen jural.
Waaw, salaamaaleykum yéen waa Touba, maa ngi leen di nuyu di leen ñaanal fan wu gudd ànd ak wér, xéewal gu baawaan. Ndox mi day gis ngeen ñoo ko gisandoo rek, waaye nag ñaan bu nangoo sonal borom. Ñu ngi leen di ñaanal nag sëñ Muntaxa Mbàkke, yal na ko yàlla defal fan wu gudd ànd ak wér lool, mu dund bañ koy weer ak weer ci barke Seexul Xadim. Mbàkke Bàlla lépp mooma, ñun de duñ ko mas a jàmbat ndax bëggoon nañ ndox mi loolu te amuñu ko. Kon nag buñ ko amee bànneex lañ koy def, te lépp Mbàkke Bàlla ñaan yu nangu rek, yal na ko fi sa borom yàggal. Ñu ngi sant lool nag Mbàkke taan na ngërëm.
Waaye gis nañ seen kër démb ndox mi bëri, foo si ibbeeku, ndax wóorul ak xale yi, ndax wóor naa xale yi?
Wóorul, waaye téye say doom rek, téye say doom rek, ndax ku ne xam na ne foo si fees dell bay wala ngaat, ku ne xam na ne wóorul. Waaye nag nañ ko sant yàlla rek ca xool ca ña ko amul. Boo ko xoolee foofa rek loola sa borom defal rek nga sant ko suñu borom. Waaw, sant rek la ñuy def de.
Gis nañ say dëkkandoo yoo xam ne gën nañu am ay jafe-jafe, ne amaana yow xëy na am nga jafe-jafe, am na ñoo xam ne fu ñu toggee tey sax amuñu ko.
Waaw, looloo tax na gisatuma samay jafe-jafe. Ba ma xëyee ba tey maa ngi topp sama dëkkandoo yi di def porte à porte, kenn ku ne ma dem xool ba xam noo fanaane. Mu metti lool, waaye kenn ku ma demit di la defal rek te xam ne lii lépp rek mbiri yàlla la. Waaw, li ñuy ñaan ci kàttanu yàlla daal, yal na ci sa borom dool bi wërsëg yu ne gàññi, feebar yi jaara fi dem ba faaw te kenn du ko gisati, te bu soobee yàlla at looloy am.
Dégg nañ ne démb mën naa ne la Touba yëpp kenn nelaw, rawatina jàkkee Njugo, ngeen dem di walloonte seen morom yi jullit ci biir taw bi, rawatina ci biir guddi gi ak lëndamaay bi amoon.
Kenn nelawut, kenn nelawut. Man nag ba ma yëgee taw bi sax damaa génn taxaw ci sama werandaay di seen ko am tolof tolof ku ne ma woon. Fanaanoo naa gan ñoo xam ne ñaari oto yoo xam ne seet bu jógee Kaolack la. Yàlla mi ma tiim xam na ne ba ma leen gisee dafa mel ne sama njaboot la. Dama leen di jël ñoom ñëpp fat leen sama biir kër. Ba fi mu ne nii ña nga fa. Jàmm rek la ñuy am nag, man di leen toppatoo lu mu mën a doon rek man ñu gisandoo kook ñoom. Sant rek.
Ñu ngi lay sant bu baax di la.
Jërëjëf, yal na ngeen fi yàgg te wér. Barke Seexul Xadim. Yokk ba yëg ko rek te sama borom defal leen ay siti sit ñu fekk ko mboole mu jullit, barke Seexul Xadim. Te ñaanal sëñ Muntaxa Mbàkke nag, yàlla na fi yàgg lool Mbàkke, bala tànd ko wér. Kontaan nañ ci moom de, bég nañ ci lool Mbàkke. Sant nañ, gërëm nañ.